Ajibu daayalay yaa ma'sharal insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
Baay Laay ni ajibu daayalay yaa ma'sharal insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
Limaamu Laay ni ajibu daayalay yaa ma'sharal insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
Amis internautes Sen Annonce TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal Laay Madina Maxtaar Laay, di leen wax Laay Laay. Ñu ngi fi nga xam ne rek mooy Yoff Jàmmalaay Seydina Limaamu à l'occasion de la 141e anniversaire appel Mame Baye Laye alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi tey nag c'est li nga xam ne mooy yor-yoru Jàmmalaay. Boo leen gisee rek Jàmmalaay nu mu mel, ngeen xam ne ñu ngi si li nga xam ne rek mooy ba tey Covid 19 et que yor-yor Jàmmalaay nu mu daan demee ak ren nu mu demee doonul benn, mais lépp lu mënti am rek waa axlu bayti Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam génn nañu ñëw màggal bésu woote Mame Baye Laye alayhi salaatu wasalaam bi mu taxaw xaw fii si Yoff ne ajibu daaye laay yaa maxshara insi wal jinni inni rasulullah ilaykum. Sen Annonce TV mu ngi leen di souhaiter nag li nga xam ne rek mooy bon appel, ñi nga xam ne mooy sang yi nga xam ne ñoo composé kër Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, ku si mel Mamadou Amine Laye, Imam Makhtar, Mame Ndiine, ñëpp yegg nañ fi nga xam ne mooy Jàmmalaay Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam.
Ci baatu Yàlla bi mu ubbee baatam muy baatu bismillahi rahmaani rahim. Sanga bi ne di ñaan Yàlla, Yàlla sunu Boroom barkeelal nu jotaay bii, barkeelu nit sunuy kàddu ci barke bismillahi rahmaani rahim.
Baax na.
Ndax kat sang bi ne lépp loo xam ni si jëf baa wax mënu nga Yàlla defal la ca barke, waaye nee na ubbee ko baatu Yàlla bi bismillahi rahmaani rahim. Nee na Wolof nag day faral di wax ni bari le waaye barke la ko gën. Kon Baye Mamadou ne kon Yàlla nu Yàlla barkeel jotaay bii, barkeelal nu lépp loo xam ni rot na ci say kàddu ci barke bismillahi rahmaani rahim. Yàlla sunu Boroom ñu ñaanal nu mu tëkkanu seytaane, ndax ñu mucc ci moom seytaane, musul nu ci lori bakkanam tamit. Sang bi ne ñuy sant Yàlla di julli ci yonentam bi ci wàccaayu démb ak tey, ci wàccuwaayu teyam jii bis mu ootee ajibu daayallaahi, moom lañ fi dajawaat di ko màggal. Sang bi ne ni jamono tëdde nag moo tax ñu dox lekk ni. Nee na mbooloo mi mbooloo daanaka du sax, waaye nag day delluwaat ca olof bi rek, bari le barke la ko gën. Kooku day Yàlla daf fi jël mbooloo mu néew daa koy teg ci kaw mbooloo mu bari. Nee na mbooloo mu moom Yàlla yi wax sunu bos bii, waaye Yàlla ci bokk, amiin. Te feebar bi itam mi ngi gàllankoor àddina bon doxale ko nii ren.
Sunu yoor yoor bii, Yàlla na ko Yàlla nangu. Luñ fi ñaan, Yàlla na ko Borom bi nangu. Ñu ñaan Yàlla mu jële fi feebar bi. Tey bàyyi nu ba déwén. Te déwén dàq ren. Amiin. Nee na ñu ngi julli. Dama ko waxe noonu rek. Di wàccaayu démb ak tey. Di ñaanal sunu xalifa Seydina Baye Abdoulahi. Yàlla na Borom bi bàyyi nu ko fi. Tey ñu ñaan mu dolli wéram. Te dëkkaale nu ak moom. Sang bi ne ñu ngi koy ndokkeel bu baax moom xalifa bi. Di ndokkeel it ay rakam. Mamadou Mokhtar Ibnu Seydina Mandione. Imam Bachir moo topp ci moom. Ànd ak samay rak. Seydi Imam Libaas. Imam Mokhtar. Imam Alassane moom ci kër ga. Ñu ngi leen ndokkeel ñëpp. Sang bi ne di ñaan Yàlla. Yàlla naan ko fekkee at yu bari. Ba nun ko daan defe. Waaye ñu delluwaat di ko defe noonu. Muy Cambérène ga ca ubbee ba. Di ndoorte ba ci yoor yoor tey jii. Sang bi ne ñu bëggoon nag joxe fi ay dog. Ndax dañoo déggoo woon. Ni ginnaaw jamono feebar la. Ñaari feebar, sang bi ne moo am. Bii jàngoro la. Bu la dalee, da ngay dem kër docteur. Beneen bi balaa la. Bu wàccee, da ngay dem ci bërëbu ñaanukaay ya. Nga jéggalu ko sa Borom. Tey tudd fa Yàlla bu sax. Ñaan Yàlla. Moom mi nga xam ni moo wàcce balaa bi. Te moom rek moo ko mën a yégal. Mu yégalal na ko. Moo tax mu juboo sëñ sama rakk yi, kilifa yi. Ni nañ ko def yoor yoor ñaan.
Dinañu fàttali àddina.
Dinañu fàttali àddina. Ni bis bii la Baay Laay oote woon. Comme amul bis boo xam ne ëpp na bii.
Ñu ñaan ci Yàlla.
Waaye sang bi ne ñu ñaan ci Yàlla.
Ñaan ci balaa bi.
Ñaan ci balaa bii.
Ñaan ci jàmm réew mi.
Ñaan ci jàmm réew mi.
Ñaan ci jàmm
Ñaan ci jàmmi àdduna bi yëpp. Amiin.
Di gërëm.
Sëriñ Mamadou ne ñu ngi gërëm nag taalibe yi.
Ci dégg gi ñu dégg.
Ci dégg gi ñu dégg ndigal.
Xam naa ne bu dul woon nag.
Ndax xam naa ne bu dul woon nag.
Dégg gi ñu dégg ndigal.
Dégg gi ñu dégg ndigal.
Tey jàmmalaay.
Tey jii jàmmalaay benn doomu aadama du fi xaj. Kenn du fi xaj.
Bi ñu dugg see.
Bi ñu dugg see. Loolu la ñu jëkkee sant suñu Borom. Yàlla xam na maag sama rakk yi.
Ndax bii ba tey.
Ndax bii ba tey.
Nelawuñu.
Nelawuñu. Di tiit.
Département.
Département am.
Waaye nag gis nañ ne.
Waaye gis nañ ni.
Dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Ndigal li.
Ndigal li.
Jëfe nañ ko.
Jëfe nañ ko.
Yal na leen Yàlla fay.
Sang bi ne Yàlla leen Yàlla fay.
Lu nu am fii.
Lu nu am fii.
Ak fu ngeen ko mën a taxawee.
Ak foo leen ko mën a taxawee ci àdduna bi yëpp.
Yiw bi nu am.
Yiw nu am fii ci kanamu jàmmalaay gi.
Yàlla na ngeen ko am fu ngeen ko mën a.
Waaye Yàlla na ngeen ko am foo leen mën a ne ci àdduna bi. Amiin.
Dëkk bi. Muy si dëkk bi.
Muy si dëkk bi. Ay bitim réew tamit.
La ma wax rek.
Sang bi ne la ma wax rek.
Bàyyi Laay ma ne.
Bàyyi Laay ma ne na fépp.
Foo ko woo.
Foo ko woo. Mu fekk la fa.
Waaye lii dafa am solo.
Baye Mamadou ne lii dafa am solo.
Kilifa.
Kilifa. Dafa am lu koy dimbali.
Boo amee njaboot.
Boo amee njaboot.
Déggal.
Ñu déggal la.
Loolu mooy dimbali.
Loolu mooy dimbali kilifa.
Sénégal.
Sénégal.
Boo demee ci dëkki naar yi.
Boo demee ci dëkki naar yi.
Ñu fa jaar.
Ñun ñi fa jaar.
Lislaam ci ñoom la jëkk.
L'islam ci ñoom la jëkk di amaan.
Waaye ñun saas bi nu am.
Waaye ñun saa si nu am.
Li tax ñoom amuñu ko?
Li tax ñoom amuñu ko?
Ñun dañoo am kilifa.
Ñun dañoo am kilifa. Te ñoom amuñu kilifa.
Ndax Sénégal.
Ndax Sénégal.
Bu yëngu.
Bu yëngoo.
Kilifa yi waxee.
Kilifa yi bu ñu yëkkatee seen baat rek.
Lu waay jàppoon.
Lu waay jàppoon. Nga bàyyi.
Ndax wàllu terrorisme yi ñuy wax.
Ndax wàllu terrorisme yi ñuy wax nii.
Li tax mënul am.
Li tax mënul am ci réew Sénégal bii. Am kilifa moo tax.
Te ndax lislaam bi benn la.
Te l'islam bi benn la.
Te foofu la jëkk wàcc.
Te foofu ca naar ya la jëkk a wàcc. Jiitu muy ñëw fii ci réew Sénégal.
Yàlla na nu Yàlla.
Kon sang bi ne Yàlla nu Yàlla saxal.
Am kilifa.
Ci am kilifa.
Sunu xol sedd na.
Sang bi ne wallahi suñu xol sedd na. Yàlla sunu borom bi xam na ko.
Digle ñu jëf. Digle.
Digle. Ñu def. Waaye sedd na sunu xol.
Sunu yaakaar.
Sunu yaakaar.
Gën na tàbbi.
Gën naa tàbbi ci yéen.
Wan ngeen ñu ne itam.
Wan ngeen ñu itam.
Yéen la ñu am.
Yéen la ñu am.
Fu ngeen ñu ne foofa la.
Fu ngeen ni foofa la rek. Fala.
Te ku nekkul ci ndigal.
Te ku nekkul ci ndigal. Nekk ci mbugal.
Sunu xol dafa sedd ba.
Sunu xol dafa sedd ba.
Yem
Bu mu yemoon mu neex.
Wallaay sunu xel dal na.
Wallaay sunu xel dal na. Fu mu tëdd nelaw.
Wallaay la.
Wallaay la si.
Dikkee
Bu ñu jëkkee agsi.
Loolu la ñu seetlu.
Loolu la ñu seetlu. Man ak samay rakk yi.
Moo tax.
Moo tax.
Fii.
Fii.
Cambérène.
Cambérène.
Yëmbal, Malika.
Yembolo, Malika.
Dakar.
Dakar. Ngor.
Fu ngeen fi daje.
Foo leen fi daje.
Ñaan.
Di ñaan.
Yàlla.
Yàlla.
Yem ca Yàlla.
Yem ci Yàlla.
Ngeen taxaw fii.
Ngeen taxaw fii. Di ko fi defe.
Ba defee.
Sang bi ne bu ko defee nag.
Nga dañ ne woon
Si nga def ni woon du nu baase.
Bu mu baase woon.
Bu nu baase woon. Adduna bi.
Duy sunu.
Duy sunu.
Moo tax du ñu leen ko yoonu yàgg.
Moo tax du leen téye lu yàgg.
Ndax.
Ndax.
Am ñeewante ci yéen.
Am ñeewante ci ñun.
Ak tàngaay.
Ak tàngaay wi.
Dinañ fi tudd Yàlla.
Nee na nañ fi tudd Yàlla nag.
Yëkkati baat bi nga xam ne bàyyi laay.
Yëkkati baat yi nga xam ne bàyyi laay.
Bu ñu nee appel.
Bu nee appel.
Baat ak tubaab la.
Mooy baat ak tubaab la.
Boo ko firee.
Boo ko firee.
Mooy oote.
Mooy oote.
Bu dee ci arab.
Bu dee ci arab. Ne ajibu daa'iya Laahi.
Dinaa wax ne.
Sang bi ne dinaa faral di wax ni.
Du ñu ne appel mukk.
Duñ ne appel mukk.
Xel di dem.
Xel yi dem faneen. Fu dul Yoff.
Moo tax ma ne.
Moo tax ma ni.
Bàyyi laay ñëpp nangul nañ.
Bàyyi laay ñëpp a nangul na ko oote. Moo oote. Ñëpp a nangul ko nag. Mooy oote.
Weneen xew.
Sang bi ne weneen xew.
Bu dul appel.
Bu dul appel.
Bu ñu ko oote.
Bu ko ootee. Am na dëkk. Kuy xel yi dem.
Waaye appel.
Waaye appel daal. Waaye kenn du ni.
Appel am na.
Appel am na.
Xel yi dem feneen.
Xel yi dem feneen. Ku dul Yoff ñii ñu ne tey.
Kon nag ñëpp.
Bon na ñëpp.
Nangu nañ.
Nangu na ni. Bàyyi laay oote na.
Oote ba am.
Oote ba am.
100 at.
100 at.
Ak ñeent.
Ak ñeent fukk.
Ak benn.
Ak benn.
Tëdd ci booru géej.
Tëdd ci boori géej gii.
Mu nekk.
Mu nekk.
Saabaam bu jëkk.
Saabaam bu njëkk.
Moo jëkk wuyoo ay ndigal.
Moo jëkk wuyoo ay ndigal. Moom géej ñii ñu jàkkaarloo.
Ndax su déggul woon ndigalu
Ndax sang bi ne géej bu déggul woon ndigali Baay Laay.
Kon maam ko def yëpp.
Kon maa ko def yëpp yàq ko.
Ñu ko defee fépp.
Ñu ko defee fépp.
Waaye nag.
Waaye nag.
Topp ndigalal Seydina
Toppal ndigal Seydina Limaamu.
Ci ndigalal borom.
Ci ndigal borom bi.
Moo tax mu ne tekk.
Moo tax mu ne tekk toog. Toog nii. Sang bi ne kon géej.
Jàngal na.
Jàngal na.
Jàngal
Incha Allah. Fii ma ko yem loo sama rëdd bi. Fi la yem. Ba na leen du ko wees.
Kon nag.
Kon nag.
Dina am dog bu ñu joxe.
Sang bi ne dina am dog bi fi joxe.
Ñaanal ko.
Ñaanal ko. Ñaanal njabootam.
Ñaanal réew mi.
Ñaanal réew mi.
Ndax réew mi yëngu na.
Ndax réew mi yëngu na.
Bu musaan yëngu.
Bu musaan yëngu.
Bu dul appel.
Bu dul appel.
Mag ñi.
Mag ñi.
Daanañu oote.
Daanañu oote. Ñaan.
Yàlla dalal.
Yàlla daal di.
Kon nag sunu yoor yoor bii.
Kon sunu yoor yoor bii.
Yàlla ci Yàlla dalal.
Yàlla ci Yàlla dalal. Réew mi. Dalal ci àddina. Génn bi. Balaa bi. Ba mu delluwaat. Ba mu delluwaat si lekk bi. Amiin.
Bëggoon.
Lanu bëggoon.
Waxtu wii.
Waxtu wii.
Ñu sikar.
Ñu sikar.
Yëkki baat bi.
Yëkki baat bi. Ba mu riir.
Ndax loolu borom.
Ndax loolu borom bi bëgg.
Bu nu ko defee.
Bu nu ko defee.
Toog.
Ñu toog.
Joxe ay dog.
Joxe ay dog.
Bu ñu paree.
Bu ñu paree.
Borom yor yor baa ngi.
Borom yor yor baa ngi.
Moom lañ ko joxoon.
Moom lañ ko joxoon.
Mu sànni ci ay kàddu.
Mu sànni ci ay kàddu.
Waxoon naa si.
Waxoon naa si Limaamu Ba sax.
Comme nit ñi dañu daan dégg ñun ñëpp.
Comme nit ñi dañu daan dégg ñun ñëpp. Kenn ku ci ne.
Sànni ci ñaari Nit ñi barkeelu.
Nga sànni ci ñaari baat. Nit ñi barkeeloo.
Kàddu.
Sa kàddu.
Waaye borom.
Waaye borom. Mooy kii di Seydi Mouhamadou Mokhtar sama rakk ji.
Ndax.
Ndax.
Bi bàyyi lay.
Bi bàyyi laay.
Di waaj.
Di waaj.
Dafa jàngalu xutba yi.
Dafa jàngal xutba yi.
Boobu julli kori.
Boobu julli kori.
Sëñ Matar.
Boobu sëñ Matar Lo.
Jàngal ko.
Mu jàngal ko.
Xutba yi.
Xutba yi.
Mu ne kon nag.
Mu ne ko kon nag.
Sama borom nee na.
Sama borom nee na.
Jibril nee na.
Jibril nee na. Sama borom nee na.
Mu yore jumaa ji.
Mu yore jumaa ji.
Di xutba.
Di xutba.
Àjjuma ju ne.
Àjjuma ju ne. Jaam Yàlla yi.
Jël xutba yooyu.
Jël xutba yooyu. Jox ko ko.
Ci yor Kon.
Ci yor yor bii. Kon.
Suñu defee loolu.
Suñu defee loolu.
Ñoom ñu barkeelu.
Ñoom ñu barkeelu ci.
Ñu ñaan.
Ñu ñaan.
Daal di ñëw.
Daal di yeewee ko. Ba déwén.
Kon nag ma yëg
Kon sax mi ne ñu yegg ci ay la Yàlla.
Suñu paree nag.
Suñu paree nag. Teg ci.
Tawhiid.
Tawhiid la ilaha illallah.
Dara la.
Du dara raxul na.
La ilaha Ndax mooy yéegal.
Kalimatu la ilaha illallah. Ndax mooy yéegal balaa yi.
balaa Bu yéeg.
Boo ko yéegal.
Man mooy
Ajiba daay, ajiba daay, ayaa ma'shara al-insi wal jinni, inni rasulullah ilaykum.
Amiin ya rabbal alamin. Amiin ya rabbal alamin. Amiin ya rabbal alamin. Amiin. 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 Amiin ya rabbal alamin. Amiin. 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 Ya Rabbi. Ya Rabbi. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala ya Rasulullah ya Habiballah. Sayyidina Muhammad
Ñëpp
Salmini ñu jàngal ginnaaw Fatiha 10 Ixlaas ak benn, tëje ko benn peru salaatu ala nabi, ñu ñaan ko mboolem ni islam yëpp, ci góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sang bi ne ku ci amoon njéggal, Yàlla la borom bi jéggal. Ñi amoon njéggal tamit, Yàlla na borom bi yeesal si biir maani ci moom, yokk seeni xéewal, yokkit seeni leer. Yàlla na ko Yàlla def. Bismillah. Yàlla borom bi nangu ñaan gi, Yàlla borom bi jotale leen yoonu ñaan gi. Li mu fi ñaan lépp, Yàlla ko borom bi def. Nee na nag ñu ñaanal xalifa bi ak njaboot bi yëpp, ñu ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi nu leen fi, bàyyi noo ñoom. Yàlla na Yàlla dëkkuwaale ak xalifa bi, yàq Yàlla yokk wéram, yokk fanam, def jàmm ci kër gi, yokk fi jàmm, def jàmm ci réew mi ak addina bi yëpp. Ndax moom mii Baye Abdoulaye moo fi toog ak Seydina Limaamu alayhi salaam, di ko ñaan ci barkeem ak barke magam ya, waaye barke baayam ya, barke maamam Seydina Limaamu. Ñu jàng ñetti Fatiha, ñetti Ixlaas, ñetti salaatul Fatiha. Bismillah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Qulu amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu. Sang bi ne ñu jàngaat ñetti Fatiha, ñetti Ixlaas, ñetti salaatul Fatiha. Fas yéene si ñaanal ci mboolem xalifa bi islam, Yàlla yàggal leen fi, ñaanal leen seeni mbooloo, dëppaale leen ak seeni mbooloo. Yàlla ñu ñaan ko mu dolli jàmm ci réew mi. Nee na tamit ni
Bu amee ku nekk ci gaal gi, bu amee ku nekk ci
Bu amee ku ne ci gaal gi,
yitteem yëpp mooy bëgg bënn gaal.
Yitteem yëpp mooy bëgg bënn gaal gi.
Na ngeen ko aaye ba mu bañ a bënn.
Na ngeen ko aaye kon ba mu bañ a bënn gaal gi.
Gaal gi bu
Ndax gaal gi bu bënnee ba suux, waaye ñun ñëpp ñu ñooy suux.
Kon nag, Yàlla mi xam.
Kon nag, Yàlla mi xam.
Li ci xel.
Nekk ci xel yi.
Li ci xel.
Li ci La ko dalee ca kaw ba ci suuf. Ndax nag ñoo bokk réew mi. Mu sañoon ñun ñëpp, ñëpp nekk ci jàmm. Ndax boo nekkul ci jàmm, doo lekk lu neex, doo tëdd nelaw. Te itam day dem ba jafe-jafe yi day gën a tar, ba yaatu. Te nag Yonent bi daan wax ni xaw tuuti ñàkk ku ñàkk doon kéefar, xaw tuuti ñàkk doon kéefar. Daan na wax: Yàlla na Yàlla jéggal, Yàlla Yàlla musal ci kéefar, musal ñu ci ñàkk.
Fitna bu duggee rek.
Te fitna nag bu duggee rek, day ànd ak yooyu.
Yàlla na Yàlla
Yàlla na ko Yàlla génn ci réew mi. Amiin. Nee na Yonent bi nee na fitna ngi nelaw. Yàlla rëbb na képp koo xam ni yaa ngi yee fitna. Na ngeen moytu fitna joo xam ni bu ñëwee du yem te bopp ñi ko sabab. Na ngeen xam ni Yàlla
bu tar ay Loolu nag.
bu tar ay mbugal la. Loolu nag kenn ku ne mën ngaa natt sa bopp ba xam yow li nga bëgg, ndax jàmm la wala fitna la.
Rëbbab Yàlla nag.
Rëbbab Yàlla nag, Yàlla na si borom musal.
Yonent bi nee na.
Te Yonent bi nee na Fitnaa ngi nelaw.
fitnaa ngi nelaw.
Yàlla rëbb na bu koy képp ku ko yee.
Nit de mën na laa rëbb.
Nit de mën na laa rëbb. Nga rëcc. Waaye Yàlla ku mu rëbb da lay jàpp.
Bàyyi xel loolu.
Nanu bàyyi xel ci lii.
Comme Yàlla nag.
Comme Yàlla nag. Moom la ñu yaakaar. Yërmandeem. Moom la ñu yaakaar. Jàmmam. Ñu ngi koy ñaan ci réew mi. Waaye Yàlla na ko Yàlla def. Nee na bis bii nag bu màgg la ci sunu borom. Bu doon lu nit sos la. Waaye doon ko fi fekk.
Waaye Yàlla mi ko yónni.
Waaye Yàlla mi ko yónni.
Moo ko téyel boppam.
Moom Yàlla moo ko téyel boppam.
Tey jii.
Ba tey jii.
Dara.
Dara.
Du kenn.
Du kenn. Ku man ci oote bi dara.
Kooku Yàlla yëg.
Saga bi nee na kooku Yàlla yëg.
Feeñal ko fii.
Feeñal ko fii ci sowu bi.
Mu jëf ñu gis.
Mu jëf ñu gis.
Dinaay wax ne.
Dinaay faral di wax ni.
Ku mën a randal géej.
Ku mën a randal géej.
Géej amul mbokk.
Géej amul mbokk.
Amul ndey.
Amul ndey. Amul baay. Amul xel.
Yàlla rek.
Yàlla rek. Mu Yàlla suñu borom rek.
Ku mën a jubal borom.
Ku mën a jubal borom nag.
Ne ko yemal fii.
Ne ko yemal fii. Mu yem fa.
Boo ko dee.
Boo ko dee.
Bu làqu ci moom.
Bu làqu si moom.
Yaakaaral.
Yaakaaral ni.
Di nga raw.
Di nga raw.
Di làqu ci barke.
Kon ñu nga làqu ci barkeem.
Ba làq réew.
Bu làq réew mi. Bu làq réew mi.
Yal na Yàlla defal ñu jàmm.
Yal na Yàlla defal ñu jàmm.
Yal na nu raw.
Yàlla nu raw. Raw la.
Def ñetti Faatiha.
Ñu def ñetti Faatiha, ñetti Ixlaas, ñetti salaatul Faatiha.
Sale ci yéene.
Ba seen si yéene.
Bitim réew.
Ñi ca bitim réew ñëpp.
Ñoom it fa ñu nekk.
Ñoom it fa ñu ne.
Yàlla jàmmal leen.
Yàlla jàmmal leen fa. Muccal leen.
Xéewal leen.
Xéewalal leen.
Ba ñu mën a ñibbisi.
Ba ñu mën a ñibbisi.
Seen njaboot.
Si fekke yi.
Uuf seen njaboot.
Uuf seen njaboot. Tey fekke yi.
Ànd ak bépp xéewal.
Ànd ak bépp xéewal. Ñetti Faatiha, ñetti Ixlaas, ñetti salaatul Faatiha.
Képp koo xam ne.
Sang bi ne képp koo xam ne nag.
Am nga aajo.
Am nga aajo.
Man ko fasaale.
Waaye fasaale ko ci ñaan gi.
Képp koo am aajo.
Nee na képp koo xam ne daal am nga aajo. Waaye sang bi ne parce que si ñetti Faatiha, ñetti Ixlaas, ñetti salaatul Faatiha.
Yëpp.
Aajo yëpp. Yàlla ko Yàlla faj. Yàlla Yàlla faj aajo yëpp. Yàlla Yàlla faj aajo yëpp. Barke Baay Laay mu Yàlla tànn yónni ko woote bii. Ñetti Fatiha, waaye ñetti Ixlaas, ñetti salaatul Fatiha. Bismillah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Amiin ya rabbal alamin. Amiin ya rabbal alamin. Amiin ya rabbal alamin. Amiin ya rabbal alamin. Amiin ya rabbal alamin. Amiin ya rabbal alamin. La ilaha ya Rabbi. La la ya Rabbi. Muhammadu Rasulullah.
Ami internet seen Annonce TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal encore une fois. Ñu ngi fi nga xam ne mooy jàmmalaay Seydina Limamou à l'occasion de la 141e anniversaire appel Seydina Limamou Laye alayhi salaatu wasalaam. Comme ni ngeen ko gisee nag, Ahlu Beyti Rasoul déplacé wu na ñëw jàmmalaay. Sang yi ñoom Mamadou Amine Laye, Imam Makhtar ak Imam Mame Djine ñëw dañ fi nga xam ne mooy jàmmalaay, joxe ay ñaan, tudd fi turu Yàlla. Ñu ngi jàng duwaawul xilaas bi. Lii lañ xam ne daal moom lañ mën a jàppangum ne moo am fi nga xam ne mooy jàmmalaay Seydina Limamou si appelu Seydina Limamou Laye alayhi salaatu wasalaam édition 2021.
Wax ñu ne kenn fàtte fi ñu ci ñaanale Alaaji Papa Ndoye ci yoon yoon bi mu daan def ak Papa Wade ak ñun ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Nee na boo xoolee rek ñu xam ne manqué na. Nee na kii di Ba Wade Alaaji Papa Ndoye. Nee na aji boo yooyu xale yi ne teg di kay dégg estati fii ñu toog ñoom tey jii la Baye Abdoulaye daan taxaw ci yor yor bii daan ko yuuxu. Alaaji Papa Ndoye awu xoolu ko ba daal.
El Hadj Malick.
Kon sax ñu kon fàtte ko nañ ko ñaanal incha Allah.
Waaw, waa demal sax moom itam moo ma daan tuddal comme ni xale yi def léegi, wallaay.
Amiin. Qulu amiin. Amiin ya rabbal alamin. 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 Amiin ya rabbal alamin.
Bismillahi rahmani rahim. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Muy ñetti cant yoo xamante ne bi si jëkk mooy ñu ngi sant sunu Borom subhanahu wa taala bu ñu juddoo doon ay mbindeef, ndax mënoon nañ juddu doon mala wala ñu doon leneen. Bi si topp ñu ngi dellu di sant sunu Borom subhanahu wa taala ba ñu juddoo nekk ay jullit.
Ndax mënoon nañu bokk ci beneen kuréel. Waaye ñetteelu cant gi mooy ba ñu juddoo bokk si njabootu Imaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, gëm yonent bi si wàccuwaayu démb ak tayam. Di ko di sant suñu Borom subhaanahu wa taala bu baax, di julli nag si yonentam bu tedd bi muy Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, ki nga xamante ne sëñ Modou Mbow xool na ko ba si yàgg ni ko baxurul buxuuri imaama laay mahdiyina shamsu sumusi aboori jaali kullihimi. Waaye nag di sëlmal si doomam bu tedd bi Roowulaay Isaa Ibnu Mariam, moom mi xamante ne dafa waxoon: "Je suis la voie, la vérité et la vie, et nul ne vient au Père que par moi." Yaakaar naa ne loolu ba mu ko doon wax si wàccuwaayu tayam bi la. Sang bi, li ñu mën a wax tey si bés bi, yëg-yëg bu am solo lañ ci am, ndax sunu borom tey jii moom mooy tànn, boole nañ si ñoo xamante ne tey jii yor yoru jàmmalaay fekk nañ si pàkku jàmmalaay alayhi salaam, di ko sante bu baax a baax a baax. Dina am nag ay message yu am solo yoo xamante ni jëlee nañ ko fi. Bi si jëkk moom mooy message yu Mouhamadul Amin, suñu papa Mouhamadul Amin, di ñaan Yàlla, Yàlla fi Yàlla yàggal lool, wéral ko fi. Mu ne dafa am ñaar, muy tey jii jàngoro ak mbas. Bu nee jàngoro, da ngay dem kër docteur yi, fa lañ koy fajee. Wante mbas moom, buñ ko waxee, na ngay ñëw ba si bërëbu jaamu Yàlla yi, ñaan fi sunu Borom subhaanahu wa taala mu wàcceel ñu ko. Kon tey jii yaakaar naa ne bés la boo xam te waru rëcc ci benn mbindeef, ndax ñëw ba fi nga xamante ni tey jii sang bu tedd bii sama ginnaaw muy Maam Baay Laay alayhi salaatu wa salaam, waxoon na ne fii la ko àdduna wërngal képp di fekk pour le tribunal du jugement dernier. Donc nga ñëw ba foofu noonu ñaan fa sunu Borom wàcceel ñu fi mbas bi, am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Bis beneen bis topp moom mooy message bi nga xamante ne suñu wayjur Imam Mouhamadul Makhtar Ibnu Maam Babacar Laay tamit wax na ko, te loolu mu ngi ko tëbbee su xutba Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wa salaam, ndax dafa waxoon: "Le monde est agité, ça veut dire la fin des temps. Prenez l'exemple avec un seau d'eau qui se puise, ce qui reste au fond du récipient est toujours trouble." Mu ne tey jii boo bëggee xam ne àdduna mu ngi si njeexitalam, mu ne rootal sa siwo ndox nga taaj ko. Mu ne chaque jour nga ñëw tànk, boo ñëwee ba li si taat bi da ngay fekk mu am ay lënj. Waaye yaakaar naa ne ndox bu am ay lënj nag, ku ko bëgg jëfandikoo na nga koy teeyal. Kon donc mu nekk message boo xamante ne moom la Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wa salaam lancé woon. Xamoon na ne jamono dana ñëw, dana yëngu, dana lëj. Mu ne wante nag ku si bëgg a mucc na nga teey. Kon donc message boobu moom la ñuy dénk sunu bopp, di ko dénk njabootu axlu béyti bi yëpp, di ko dénk Sénégal, di ko dénk àdduna bi yëpp. Ku bëgg a mucc si lii xew si jamono ji, na nga tey bu baax lay moom du waxtaan.
Leen jox seen wàccuwaay, leen ñaanal jàmm, di tëti nuyoo bi, siyaar bi Seydina Baye Abdoulahi muy yàgg fi te ànd ak wér, ziar ahlu bayti rasul gi yëpp, Dudu Matar mu Seydina Mandione nekk ci bopp bi, di ziar sunu Baye Mamadou Hamid Laay, sunu Baye Serigne Bass Modou Makhtar imam. Am yëg-yëg ci appel bi, kontaan rek, kontaan bu baax a baax Laay Maxtaar, kontaan bu am, kontaan bu neex bu baax, di ñaan Yàlla ñu fekkaat ay at at ci barki Baye Laay war may maam Seydi. Te appel bi, man appel yi ma fekke yëpp, appel yi moo gën a neex sama appel yi ma fekke yëpp, ndax appel bi damaa toog ci naaj, xam Baye Laay li mu daan daj ci naaj, ma toog ci naaj, ma xam ne appel bi mooy appel bi gën ci sama appel, moom laa gën a sentir appel. Di ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla jëlee mbas mi ci barki Baye Laay war may maam Seydi. Maa ngi ñaan ci barki Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam, appel bi Yàlla na faj sunuy aajo addina ak àllaaxira. Di ñaanal sunu xalifa muy yàgg fi te ànd ak wér. Benn bi ci tegu, maa ngi ñaanal ñoon Mara bu baax, doomu Seydina Baye Abdoulahi, Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Yàlla na ko Yàlla gën a dooleel ci barki Baye Laay war may maam Seydi, parce que Laay Maxtaar lu ma waxoon defoon na ko ak ñun. Appel bi neex na trop, macha Allah. Laay Maxtaar kontaan ci yéen, bég ci yéen, grand ziar naa leen bu baax, jërë ngeen jëf Laay Maxtaar.
Xayrul wara limaamu moo di Muhammadu, bu dee limaa mu lay du moo di Muhammadu, nañ gëm limaa mu lay te gëm Muhammad. Baye Ablaye, Yàlla fi gën a yàgg te gën a wér. Ñu ngi leen di sant bu wér, Yàlla nañ ko fekkaat ay ani at. Sant Yàlla rek, ñun moom imam bu waxee ba gis nga ñoom ñoo ñuy dundal seen ànd bi nii rek, ni ko imam Bachir waaye seen ànd bi moo ñuy dundal. Yal na Yàlla lafal leen cat te ñu nit ñu fekk seen njëriñ. Yàlla ñoom bu ñu rus, ñu nit Yàlla bu ñu rus. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp rek bañ fekke kay ati at.
Bisimilahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Barke Baye Laay war may maam Seydi. Ba nu sante Yàlla, julli ci Baye Laay moo tedde ma sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dund nag ba fekke bésab tey bii, am ci mbégte lool fa tabarkàlla, macha Allah. Ndax ñun Laayeen appel la nu am ak korité. Feebar bi fi jaaroon nag paralysé loo na ñëpp, ndax bu ne appel rek Laayeen kon gën naa kontaan. Baye Laay mii nag ne mën a démb mën a tey roowalaay Isaa sallallahu alayhi wa sallam, Bàyyi maam Seyna Issa Rowa Laay ma ca ko dundooy ma ca Cambérène, ñu koy gëm tey ba ëllëg luñ ci góobe gar. Man Faat Samba Laay laa tudd, dëkk Caare Géej. Ay samay rakka yaa ngi ni ak samay jabar. Ñun ginnaaw Yàlla, lu nu waay naxe ci Baay Laay rek jox na la ko, te Baay Laay loolu la digle. Nee na lu ngeen am jël leen, lu ma am bokk ak yéen. Ñun ñuy sëti dee penda ca Caare Géej, di taalibeeb maam Mbay Laay mu bàyyi Seydi Thiaw ak maam Oumy Laay mu maam Babacar. Yàlla nañ fi yàgg te wér ñoom it. Baay Abdalaay Thiaw yàlla na fi yàgg te wér ak mboolem jullit ak yéen ñii taxaw, yéen ñii di ñu film, ñu ngi leen di ñaanal ngeen dund ba yor seen télé bopp ci darajay Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Baay Laay daa woote na aji boo daayee laay fa tabarkàlla macha Allah, na géej gi randul. Géej gi billaay mi ne xamul Baay Laay, waaye géej gi xam na mooy kan. Géej gi billaay moo xam kuy Baay Laay sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñun dañuy sant Yàlla, yal nañu Yàlla may ak wér ak wérle, fan wu gudd ak li fi ñaan, li fi Mamadou Lamine ñaan ak rakkaam, yal na ko Yàlla dégg, yal na ko Yàlla nangu ci darajay borom bés bii ñuy ñaan mbas mi, yal na ko fi Yàlla jële. Coon Sekk nag day sunu mbokk, ni ko Baay Laay feeñoo ba teg ko ci loxoy Baay Laay, Yàlla bu mu ci réccu dara.
Bismillahi mina saytaane rajim. Ñu sant Yàlla, sant yonent bi, sant Baay Laay mi Rasuulu Laay. Di kontaan lool nag ci appel bi, appel yàggal yàgg koo bëgg lool nag. Xam ne ñun appel rek la ñu am ak korité, xam ne rek moom la woon démb, moom la tey. Barke maam Seydi mi ma yaakaar, ku dem ca xuntu mais xam ne Seydina Limaam rek mooy Rasuulu Laay, mbaa nga dugg ci taaxam mi. Ñuy ñaan Yàlla nag feebar bi Yàlla na jeex ba ñu koy appel ni ñu ko bëggee, di ko def fi 3 fan, ndax ñun suñu appel 3 fan la, ndax duñ ci doyal. Ñun àjjuma bu jot ñu ngi fii jàmmalaay, mbaa ñu dem xunt ba, mbaa ñu dem teen ba, ndax moom rek la ñu gëm, moom rek la ñu am. Yaakaaruñu kenn ku dul moom nag, ginnaaw Yàlla ak yonent bi tedd bi di Seydina Limaam, moom dong la ñu yaakaar ak maam Seydi. Ñu ngi ñaan Yàlla nag, di leen ñaanal yéen ñi tamit ngeen yàgg fee ñëw nag di appel ak ñun, seen télé bi jëm ca kanam, ba yéen tamit ngeen am seen yëfi bopp ci barke Baay Laay ak maam Seydi. Jërëjëf Laay, kontaan nañu torop.
Awa Samb.
La ban yëg tey nga am tey sa
Man damaa bëgg ñu xam ne Seydina Limaamu mooy Rasulullah, kenn werante wu ko.
Dégg rek kontaan torop, sunu xol yi sedd guy, ndax lii rek lañ doon ñaan Yàlla sunu borom. Bisu tey bii sunu xol sedd na guy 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 guy, lii rek lañ soxla woon si bis bi. Waaw, soo kontaan nañ torop moom, wax dëgg Yàlla. Sunu xol dafa fees ba mënuñoo wax lépp. Waaw, jërëjëf.
Ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Limaamu, moom mi waral woote bi, moom mi waral ñu toog fii tey, di ñaan Yàlla na nu ko borom bi may ñu fekke ko ay at yu baree bare, ndaxte li fi am tey gëjoon na fee am te namoon nañ ko aussi, parce que li fi ak li fi jot a jaar muy mbas bi kii wal nañu tamit sunu activité yu bari, mais di ko sante Yàlla ndax moo ko fi andi. Di ñaan nag ak borom bésu tey bi Yàlla na fi jóge bis mi ki tey, Yàlla na mbas mi dem ba ni naan zéro cas ak di fàttaliku temps coronavirus. Di ñaan Yàlla nanu ko borom bi defaral si barki Seydina Limaamu mi tëdd fii nii. Amiin, merci beaucoup.
Macha Allah, kontaan rek ci appel bi vraiment. Wax dëgg Yàlla, tey bu ñu appel si wul woon, ah, gëw ma ne dinañu jég woote Seydina Limaamu bii. Ah, macha Allah daal, macha Allah, kontaan nañ daal ci woote bi, kontaan nañ torop. Yéen it yal na leen Yàlla defal jàmm, lépp lu fi waay ñaan nag yal na la ko Yàlla defal ci barki borom bis bi, barki Seydina Limaamu, war may maam Seydi. Kontaan nañ ci yéen.
Ginnaaw bu ñu jullee ci Seydina Limaamu, bu ñu santee Yàlla julli ci Seydina Limaamu Laay, ñoo ngi ko am kontaante bu rëy boo xamante ni am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Di ñaan Yàlla nanu Yàlla defal jàmm te bàyyil ñu fi suñu xalifa Baye Abdoulaye mu yàgg fi lool te wér, Alassane bàyyi fi njabootu Baye Laay gi yëpp, Yàlla defal leen jàmm, may leen gudd fan gu ànd ak wér. Di ko ñaanal kilifa diina yi ak kilifa aada yi yëpp. Ah, kontaante bu rëy la ñu am tey nag, ndax nag dan naan jaam day nangu dogal, te ku xam kër Baye Laay xam ne si ndigal rek la ñuy dox. Sang yi ñu jiite jox ñu ndigalul ñu dal, moo tax ñun taalibe dal rek moo ñu war. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla jële li nga xamante ne moo gàllankoor àddina. Di ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla sàmmal boppam, taxawuñu. Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Sanga yi seen waxtaan rafet na, ñaan yëpp Yàlla na ko Yàlla nangu, wisaare ko si àddina bi si barke Maadi yoog Isaa mi nga xam ne moom la ñu yaakaar.
Xayru xalxulaay, borom jàmmalaay, kontaan nañ torop laay, moom kontaan nañ torop laay.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi nu tàmbali sant turu borom, di sant sunu borom si màggaayam, si kantanam, si teddangaam, si yërmandeem, si ngëneelam ak xéewalam moom Yàlla. Lépp luñ ko jaamu fii rek, yàlla na sunu borom nangul nu li ñuy jaamu Yàlla. Waaye sunu xol sedd na ginnaaw biñ si duggee si bisimilahi rahmaani rahim, sant sunu borom si baatu alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, ñu ngi ziyaar sang yi Baay Abdoulahi, yal na ko fi sunu borom yàggal te mu ànd ak wér, yal na ko fi Yàlla yàggal te mu ànd ak wér. Sunu xol sedd na si sang yi, yal na sunu borom defal leen jàmm, sunu borom taxawu leen seen wat woote maam bii, yal nañ koy taxawee ay ati at, ànd ak wér, ànd ak xéewal, ànd ak mucc ak mujjantal gu rafet. Mbas mi si dëkk bi, yal na sunu borom sempi ko fi si darajay Seydina Limaam, si war may yont Yàlla Isaa nu Mariam. Kon boog yal na Yàlla yàggal seen taxawaay, sunu borom yàggal leen si lii ngeen nekk, ngeen toog si tamit ba kawe si seen jot si barke Mahdi ak Isaa. Jërë ngeen jëf, suñu xol sedd na. Yal na Yàlla defal jàmm Yàlla yëpp jàmm, def ko si àddina bi, wasaare ko si àddina bi, xol yëpp tàppe si barke Seydina Limaamul Mahdi. Jërë ngeen jëf.
Nu jàmmalaay te nu sam-sam ñamal te xool Moustapha tëdd fa jàmmalaay man si leen njin sa woote ba ñuy matal farat lay lay la la ay ndax ñu am luy ngërëm ak lu laay man damay way Limaamu Laay ngir ga yaakaari am ra moom te bés ba nuy jëm dama ragal Yàlla yaakaar Limaamu Laay njin sa woote ba bay lay ñuy matal farata yaak sunaam saay la mu aaya ndax ñu am luy ngërëm la Loxo ca kaw wuy si na woolu tey dëggal cey wooteeg bàyyi lay ca saawu ba te soppa mboolem sëtam ya ndax lee ma janloog Limaamu Laay ci leen njin sa woote ba ñuy farata yaak sunaam sa moytu lu mu aaya ndax ñu am luy ngërëm Wax leen maa ngi giñ naan bilaay walaay mam Limaamoy Rasuulu Laay giñ du caaxaan ca Rabbana moo ko wax moom Limaamu Laay giñ du caaxaan ca Rabbana bay laay moo ko wax moom Limaamu Laay bu nu wutal maas Limaamu Laay njiin amul maas si àddu bay laay njiin amul maas si àddu bay laay njiin amul maas si àddu kii day moo di ba yu mbindeef yi bay laay doy na sunu bay Limaamu Laay njin sa woote ba ñuy matal farata yaak sunaam moytu lu mu aaya ndax ñu am lii ngërëm la sa nee leen réew mi lu mu am ci ay ngëneel fii ci bàyyi lay la bàyyi ko yóbbu seen kër daw del si waat ñun ñu toog gëm Limaamu Laay.
si leen ca Limaam. matal la ca Limaam.
Ah Laay Maxtaar, jërë ngeen jëf. Ah kontaan nañu si bés bi nga xam ne ni amuñu dara dul bés bi nga xam ne moom si la Seydina Limaam alayhi salaam woote. Ah ñi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fekk ko ay déwén yi déwén yu ànd xéewal gu bare bari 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 bari. Mbas mi nga xam ne moo lëmbe réew mi ba nin ko bëggee woon amee woon ko, ah ndogalub sunu borom la te jaam bi lu koy noppa rek mooy mu nangu ndogalub sunu borom. Yàlla nu bokk si ñi koy nettali déwén te Yàlla na ko Yàlla raxas fi ak déwén ba mu set wicc ba yëfi dellu fu mu nekkoon si barkeb Seydina Limaam. Di ñaan Seydina Baye Abdoulaye Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Yéen seen télévision bi Yàlla na ko Yàlla yëkkati, Yàlla na ko Yàlla barkeel si barke bés bi, barkeb Seydina Limaam war may roox laa Isa si yërmande laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lay Maxtaar, jërëjëf.
Ah la Maxtaar, ñu ngi leen ziar bu baax, di am mbégte ak kontaan bu baax a baax si li nga su fekkee li nga xamante ne mooy 141e anniversaire de l'appel de Seydina Limamou alayhi salaatu wa salaam. Ñu defee ko si benn contexte boo xamante ne contexte de Covid la. Macha Allah, ñu gis ne nit ñi ñëw nañ ak Pastef. Ñu def ko si dans un cadre boo xamante ne nii c'est simple et assez assez simple.
Vraiment ñu ànd si ak mbégte, kontaante bu baax, di yeesal sunu ngëm ak sunu ziyaar sunu sang Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, di ndokkeel ñëpp si bis bi nga xamante ne nii mooy bisu premier Chaban, di màggal boo def Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam.
Daayalaay yaa maasharal insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
Bay lay ni ajibu daayalaay yaa maasaral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum.
Limaamu Laay ni ajibu daayalaay yaa maasharal insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum.